Plateforme bi mi ngi fépp ci àddina, ku xool sa téléphone di nga ko ci gis. Ministre commerce Serigne Gueye Diop dañu lancé benn plateforme boo xam ne 1000 personnes lañ fa soxla pour ñuy contrôler prix yi ci bitig yi. Loolu nag dox na waxtoom, wax dëgg Yàlla, ndax état bi day wàññi ba sonn. Ma yor sama bitig ca village ba, luy jar 100 francs may jaay 200, kenn mënalu ma dara. Ku mën jënd, ku mën a tumuranke. Loolu nag dana fi jóg, ndax état dafa war a teg ay luwaam, dicté ko Sénégalais yépp di ci dox. Képp koo xam ne neen wàññi nañ suukar nga lànk, Sénégalais yi amuñ jot dem police di la boole, amuñ jot woote téléphone, ndax da ngay dëkk koo xam ne sa dëkkandoo la di boroomu bitig, doo ko mën a yóbbu police, doo ko mën a yóbbu gendarmerie. Mais nag buñ recruter ay agent yoo xam ne dañuy wër ci bitig yi, képp ku yokk ñu jëflanteeg ñoom, loolu nag ñëw na waxtoom. Kon Serigne Gueye Diop, teg nga benn paax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy félicité, di wax na Sénégalais yi dem leen ngeen inscrire dugg. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bokk ci 1000 personnes yooyee, nga xam ne liggéeyal sa réew moo tax ñu jël la. Te lépp looy def na nga ko def sa digganteeg sa borom. Bul dugg ci benn bitik xam ne wàcc na yoon ngay négocier ak moom, baa ngay jël ger, baa ngay jël neexal, baa nga naan sama dëkkandoo la, sama doomi nijaay la, sama doomi bàjjan la. Loolu taxul ñu recruter la. Boo ko defee, trahir nga réew mi. Kon nag képp ku nu jël, bépp bitik boo man di dem, bu wàccee yoon na nga ko teg ci yoon, même bu doon sa rakk la. Man nag du ma xaal ku ma recruter, man xaaluma loolu, ndax man liggéeyal sama réew ma ñor. Bu tàmbalee bitik par bitik yi ma jige yépp ak bitik bu ma yaakaar ne day yokk, buñ ma ko waxee dinaa fa demal sama bopp, dinaa fa demal sama bopp, jéebaane ko ban jàpp ko, teg ko daan yu diis a diis a diis a diis a diis. Kon nag yéen sama mbokki patriote yi nga xam ne yéen a yori bitik, du ma waxee mbokki patriote nag mooy Sénégalais yépp ay patriote lañ. Bu leen xaar ñu leen di contrôler di leen jàpp. Def leen ay acte citoyenneté yoo xam ne kii contrôler bu ñëwee xam ne yow mii yor bitik yaa gën a nekk patriote ki lay contrôler. Kon nag foofu laa doon yem ak yéen. Jaa ngeen jëf gaa yi, di féliciter ministre de commerce Serigne Gueye Diop. Loolu daal wax dëgg Yàlla laa leen doon jottali, di wax ne état nii lañ koy liggéeyee, étape par étape. Ministre bu ne boo defee li nga war a def, Sénégalais yépp nekk ci jàmm.